Salaamaaleykum mbokk yi safoo baatu xol bi Dakar Live TV, ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax. Ginnaaw ay jàmm, fu mu ne nii dëkk bi gisaat nañ activités yi commencé waat na, nit ñaa ngi doxiwaat seen soxla. Lu ñuy def rek mooy génn. Tey nag dañoo ñëw fii ci Deux Voies Liberté 6, xool jaaykat yi, parce que ñoom mun nañ ne bokk nañ ci Sénégal lu koy doxal, parce que ñoom ñooy joxe dépense ci kër yi. Te boo xoolee la majeure partie ay jeunes lañ. Ñu waxtaan ak ñoom, ñu wax ñu seen gis-gis ci situation dëkk bi instant bi nii. Sëñ bi, ñu ngi lay.
Suñu liggéey instant bi, depuis mbas mi ba léegi dafa arrêté depuis 6 mois. 3 mois yi njëkk dañ ko tëdd dëkk ba ba mu jeex, te ñuy liggéeyaat, ñu ubbi waat, ñu liggéey ak un mois, ñu te ñu arrêté waat, ñu toog nañ un mois, fi ñu toll 15 jours, presque 2 mois. Métti na trop, xale yu bari mooy loolu. Te fa tey ji place boo fi dem gën nga néew yor na deux boy yu liggéey, comprendre nga, seen famille ñoom rek lañ yaakaar. Instant bi lu ñuy ñaan état, ñun moom xulawun xeexu sànni ñu xeer nañ ubbi suñu marché lu muy ñu dem. Mais li ñu gën a jaaxal suñu àdduna nag moom mooy ñun commerçant yi quoi, surtout marché Luuma. Lu ñëw si état, marché Luuma lay njëkk arrêté. Te Sandaga moom mi ngi dox, Colobane mi ngi dox, Asalem mi ngi dox, yeneen marché mi ngi dox, te ñun ba léegi mënuñoo liggéey. Te ñun gis ñu ndimbal, gis ñu kenn, benn autorité. Te fait montant de élection boo amee, ñun ñëppay wàcc si terrain bi. Ba Macky Sall 2012, ñun waa marché ñu ko fal ci leen bokk. Maire yëpp dañoo ànd ba Gueule Tapée mooy loolu, mais maire bu ñu dem mu arrêté ñu. Mujj na benn instant semaine bu ne ñaari marché la woon. Jamono Abdoulaye Wade, semaine bu ne ñaari marché la woon. Te tey jii quatre marché rek mooy dox si marché Luuma yi, muy samedi Gueule Tapée, jeudi Ouakam, Pikine. Quatre yi rek mooy dox. Moo gënoon a dox, jour bu ne ñaari marché la woon. Yoff amoon na, Grand Dakar amoon na, Tëngéej amoon na, Kër Massar amoon na, te yooyu yëpp ñàkk na. Toogaay bi moo yàgg. Barke Njool Maak bu bàyyoon marché Luuma ubbi, ñeneen liggéey amuñu joti sa sànni xeer. Tey ji ba fii ma dëkk nii, mën naa toog une semaine gars yi duñ teg bët bu marché doxee, ndax man fajar laa fay génn 6 heures du matin, dama julli jàkk ñu xëy si. Bu may dugg fii 22 heures laa fi gën nga teel a jógee, fi laa jógee. Kon bu ma àggee damay sangu rek tëdd.
Sëñ bi, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi sant. Waaw, lépp jàmm, ça va. Ah, Jeeju lañ may woowe, waaw. Moom maanaam ñun moom, xam nga ñun commerçant yi moom, maanaam ñu war a di sant Yàlla rek la ñuy wax, comme ni ñu koy waxee daal. Mais tar na daal quoi, moment bi tar na trop. Waaw, tar na moom.
Gis nañu avant li xew sax, li ñuy njëkkee waxtaanee mooy Covid bi moo tax mu gën a tar, mais après Covid bi tamit mu gën a taraat. Situation dëkk bi fu mu toll nii, en tant que jaaykat, en tant que benn commerçant bu nekk ci réew mi, nekk ndaw, nan nga ko gisee?
Waaw, situation bi moom maanaam comme ni ñu ko waxee rek, maanaam lii moom maanaam lu ñu doon xaar la quoi après, parce que moom xam nañu, gis nañu affaire lu fi jotoon am, te c'est forcément après crise économique day am, parce que moment bi moom maanaam il faut maanaam ñu muñ rek, ñu xam ne carrément ni moom lii moom lu dafa di loo xam ne mënul ñàkk, te loo xam même ci biir Covid bi sax ñu ngi ko doon dund. Comme bu fekkee dafa dem ba am ay yàqu-yàqu yu bëri yu fi am moom, moment bi moom maanaam dëkk bi moom day taxaw, dina taxaw taxaw boo xamante ne moom man moom damay ñaan rek, xam nga, mu teel a jeex quoi, benn instant. Waaw, loolu laa doon ñaan quoi. Moo tax xanaa moom instant yii moom, comme ni ñu ko waxee, ñu yëpp ñoo war a doon benn rek, ñu xam ne lu métti yàggul, lu métti moom yàggul moom. Maa Yàlla sutural nañu ba fu ñu doon séntu yegguñu fa. Comme maanaam nañ ci dañuy dolewal lépp si Yàlla, ñu xam ne ni maanaam Yàlla moo fi ne. Comme Yàlla lu mu te rek bu subaa daal mun na ko tegiwaat. Kon loolu laa amoon quoi lu may wax.
Diédhiou, tey deuil national la. Démb le président de la République décrété na li nga xam ne mooy deuil national ginnaaw ñi nga xam ne ñoo daanu ci manifestation yi, suñu borom yóbbu leen. Ñu ngi la ñuy ñaanal Yàlla, Yàlla xaare leen àjjana. En tant que jeune, dee boobu noonu nga xam ne gis nañ ko ci manifestation yi, yow lan nga ci dolli?
Waaw, loolu noonu moom dafa di loo xam lu tiis képp kii Sénégalais. Loolu rek, bu dee yow Sénégalais patriote dëgg nga te nga am xol, loolu war nga ci am loo xam loolu nga ci am loo ci yëg quoi ca biir xol. Parce que moom du ñu ne benn nit wala ñaar, dañu naan du ñu ne benn famille tam, dañu naan Sénégalais entier la. Te soo ko bu ñu nee benn rek, maanaam dañu naan soo ko loo xam ne dem na ba ay 11 personnes. Waaw, te boo xoolee tam ñu ñëpp ko bu ñu xoolee ADN yi sax, lien parenté mu ngi ci biir quoi. Moo tax comme daal maanaam xanaa dañ koy naqarlu rek, ñu ñaanal famille yooyu ñu mu dal seen ndaw, ñu am maanaam ñu mun a kii quoi, am courage affronter souffrance bi. Xam nga, ñu ñaanal kilifa diine itam ñu taxaw leen quoi. Loolu rek laa amoon.
Ñu ngi siyaare bu wér. Sant alhamdulilah, waaw.
Macha Allah, tur bi?
Fallou Galas.
Fallou Galas Baye Mbène, ah. Borom
Waaw, moom la de.
Fallou, jot nañ gis li xew ci dëkk bi. Suñu borom moo ko tuddoon, amaana ay dee bëri na ci. Ñu ngi la ñuy ñaanal Yàlla xare leen àjjana firdawsi. Nan nga amee jàngat étant jeune li xew ci dëkk bi?
Avant tout, maa ngi siyaare ñëpp, kulli ku dëkk ci dëkk beeg ki dëkkul ci dëkk bi, di wax ni ñu ngi leen di siyaare, di leen jox seen wàccuwaay, di leen bëggee lu bëree bëri. Te nag Sénégalais dafa war a comprendre benn affaire: dëkk bi jàmm moo fi war a dox, town bi dafa war a bëri jàmm. Bien vrai ay ndaw lañ, mais état nekkul benn nit, nekkul ñaari nit, dafa bëri. Est-ce que comprendre nga? Comme ba tey nag, maanaam mun nañ wax ni xolu sénégalais yi ñoo xawoon a tàng ak mer bu yàgg ak affaire yooyu, mais je pensais pas que ni, xam nga, manifestation yi dina yegg fii quoi. Man, je ne pensais pas à cela, ndax même bu dul dara, je suis sénégalais de nationalité. Xam nga, bi booy di nekk fi di taal pono, genre affaire yooyu, di dugg fii génn fii, mënoon naa dem defi ko, mais sama waar laa nekkoon. Xam nga, tey jii bu fekkee da nga jug sabablu dem dóori waar, xam nga, bégee affaire yooyu méttiwul quoi. Mais état bi tamit dafa war a yërëm tuuti ndaw ñi quoi, même pas ndaw ñi sax, le peuple. Xam nga, ndax boo yoree ay xale ci dëkk ak ay mag, da ngay li nga war a doxalee daal dafa am nu mu war a, waaw, dafa war a sedd, mais pas, xam nga, comme li xew ci dëkk bi nag. Ñu ngi ñaan suñu borom, ñu ngi ñaan ku tedd ki balaay sax, li fi xew Yàlla bu mu fi xewati, te suñu njiitu dëkk mu yërëm ndaw ñi. Encore une fois, loolu lañ koy ñaan. Dëkk bi warul woon demee nii daal, mënoon na demee leneen nu dul nii, parce que ay détails yoo xam ni la, xam nga, ay détails yu ndaw yee fitna ci dëkk bi, te sénégalais mësul xam lu mel nii. Mais aussi day tax maanaam képp ku munti toogat ci dëkk bi di nga xam ni boy yi am na lu ñu bëgg ci seen dëkk bi, comprendre nga? Te bu boobaa képp ku fi toogate di nga xam yoon bi nga xam ne nii di nga ko doxal quoi, macha Allah. Mais xam nga, maanaam waaw, mais yàq yeeg yooyu moom mënoon na ñàkk quoi, parce que day dem ba day répercuté wu ñun ci ñun quoi, te mënoon nañ bañ a yegg foofu, parce que actuellement booy xool partout dans le monde, ñu ngi lay laaj, xam nga, lan moo xew Sénégal, seen président nii nee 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 nee, xam nga, doo comprendre quoi. Mais Yàlla na fi Yàlla dolli jàmm, jeunes yi bàyyi, xam nga, mu sedd.
Ci jeunes yooyu noonu sax, yow nga nekk jeune, ay say moromu jeune ñoo génnoon di manifester wu, comme ni nga ko wax, lu fecc feeñ ci xol génn ci kanam. Ban conseil nga leen?
Waaw, sama gars yi, man moom wax dëgg Yàlla du ma ni sax état moo def nii wala jeunes yi def nii. Man carrément je me range du côté des jeunes, ndax xam nga lu tax loolu? Dama nekk ndaw tolloo ak ñoom, bokk ak ñoom génération. Tey jii man li ma mën a def, am na sama morom boo xam ne munu ko def, comprendre nga? Man mii ci jëmi boppam damay xëy chaque jour di dem di waari di pour lu ma indil sama yaay. Pour te dire, sénégalais ñàkkul jom, mais ñàkk gis lu mu def mooy problème bi. Léegi ci kaw ñàkk gis lu mu def boobu noonu, faut que ñun tamit suñu autorités yi ak ñi nga xam ne ñoo xaw a bëri doole ci dëkk bi am ay mesures d'accompagnement yoo xam ne nii ak ay yoo xam ne nii di nga ci mën a jàppale jeunes yi quoi. Parce que actuellement booy xool ñun Sénégal, suñu jeunesse non dafa toll ci digg ndëndëm quoi, comprendre nga? Mais nag Yàlla baax na, waaw.
Mbokk yi, yéen a ko gisandoo. Ginnaaw ay jàmm, gis ngeen tey doxantu nañ fi nga xam ne moo nekk Liberté 6 ak lu ko wër, dem ci rond point bi waxtaan ak sénégalais yi. Ginnaaw li fi jotoon a xew te ñaanuñu Yàlla tamit mu xawati fi. Wax ji benn la ko waxal rek, muy ñaan mu ne na autorités yi xoolaat ñi nga xam ne ñoo nekk sénégalais lambda yi, waaye tamit xoolaat nan la ñuy doxalee, parce que tamit falu taxul rek lu la neex nga def, waaye tamit taxaw ci kanam taxul rek yow tamit lu la neex rek ngay wax nit ñi, wala lu tax loo xalaat rek yow jàpp nga ne loolu moo baax ci yow. Ba tax na sénégalais yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci biti, rawatina ñi nga xam ne ñooy commerçant yi wala jeune bi nga xam ne.
Aussi mi ngi jàpp si dara te mbiram demeewul noonu. Nee nañ ñi nga xam ne ñoo nekk ci kaw nañ leen dellu ginnaaw, xoolaat seen toogaay. Léegi nag jot na kon yéen ñi nga xam ne yéenay politiciens yi, muy ñi nekk ci kujje geek ñi nga xam ne ñoo nekk ci parti au pouvoir, ngeen bàyyi xel ndawu Sénégal, waaye tamit bàyyi xel suñu yaay bi jaay caaf, bàyyi xel suñu yaay bi jaay cere, bàyyi xel ñi nga xam ne aussi tamit seen loxo jotul seen ginnaaw, ndax réew mi réewu jàmm la te kenn mënu ko xar ñaar. Sénégal benn bopp la, ndax Sénégal nekk na Sénégal goo xam ne Sénégalu ñi nga xam ne ñoo nekk jullit yi la, Sénégal bi nga xam ne moo nekk waa église bi, ndax Sénégal Maam Bamba, Sénégal Alaaji Malick, Sénégalu Baye Niass, Sénégalu yàlla na Yàlla dox jàmm fii ci réew mi, jàmm ba faw, Yàlla def jàmm ci fi ñu askan suñu gaal. Jërë ngeen.